On a besoin de temps pour fayal leen formation. Ngeen dem seeti autorité, dem seeti monsieur le maire. Bu dee enveloppe bi temps lay laaj, waa mais xanaa bu kii joxe, kee joxe, kee joxe, loolu dana mën a fay formation wu jeunes yi. Ngeen loué benn local, même bu dee benn studio boo xam ne benn néeg la, benn salle, mooy loolu. Loué ay locaux yoo xam ne foofu mooy siège bi, foofay nekk siège u Kër Massar Mbooloo, nekk aussi siège u agence de sécurité bi. Yaa may dégg? Bu taxawee booy def seen formation, ngeen jënd seen matériel, seen équipement et tout et tout et tout. Mais xanaa nag centre commercial yi fi nekk, gàlle yi sax am na ñoo xam ne seen dundu gaale sax dañuy soxla benn gardien. Mais kooku day romb rek ñëw agence bi, ñëw ci agence bi ne jox leen ma benn élément. Ki yor centre commercial bi nga ne ko mais ci biir ak ci biti 20 éléments lay laaj, mu ñëw jël si. Bu weer deewee, mais ñooñu bu ñu leen fayee, yéen ngeen yëkkati fay mbëri. Est-ce que loolu tamit du xalaat?
Waaw, non, loolu yëpp xalaat la, loolu yëpp xalaat la, parce que lu mel noonu amoon nañu doon gis ma ko doon def sax, ay coach doon nañ ko def quoi. Di gérer lu mel ne genre en sécurité. Xam nga, di jël mbir yi leen yóbbu, des fois di am lu ñu leen jox ak yooyu. Mais loolu xalaat bu rafet la, mais comme ni nga ko waxee noonu, loolu mooy li nga xam mooy jàll, parce que loolu mooy droit, parce que tey mënoo dem na da nga def agent sécurité, defoo formation.
Non, il faut formation.
Voilà, moom laa wax ni mënoo ñoo am sa doole rek. Yaa ngi dégg, ñu ngi ciy soxla koo xam ne am na peut-être volume na rek, nga ne ajo ma maa ngi nii. Non, non, parce que après loolu problème bu ci am wala boo ko gaañee nit nag mën nga am problème.
Dégg nga, may ma tuuti. Xam nga tey maanaam agence de sécurité ak mercenaire bokkul. Gars yi yenn kii yi bu ñu soxlaa dañuy dem jëli ay mercenaires, ay boo yoo xam ne boo yu am bu entraîné ba am seen doole, ñu ñëw ne leen gardien ma fi. Kooku du gardien, c'est pas un agent de sécurité. Mais ku def formation, génn ci, am ay diplôme, yaa may dégg, kooku fu mu taxaw on sait que ni kii il a le droit exercer profession bi, parce que def na formation, xam na li ci war, xam na li nga xam ne moom mooy, xam nga rek mooy loolu. Mais ki nga xam ne da nga jóg rek soxla ay boo yu am doole rek, ñëw jël booy yi, fay leen journée ten taw ten taw, ne leen ñooñu sécurisé wuñ, dañu exposé seen bopp, te bu ñu leen fa gaañee seen problème la. Donc problème bi du foofu. Mais man fu may waxee mooy ngeen utal leen formation bu baax, ñu nekk 200, 300 jeunes yoo xam ne bu ñu amul combat dinañ mën a dund ci seen métier, dem entraîné ji. Boo ñëwee mu wóor la ne bu weer bi dee da ngay fay bu temps. Mais booy dañuy bëgg di entraîné, bëgg di lekk lu baax, bëgg di récupérer, te booy fonds yi nekk fi. Yaa may dégg, man fa laa xalaatee.
Dëgg la, non, loolu koy idée bu naas la. Loolu koy su ma jugee dama koy noté, dinaa ko nan te dinaa ci waxtaan ak gars yi bu baax, dinaa ci waxtaan ak gars yi, ñu jéem a xool nuñ ko taxawee. Loolu moom idée bu nice la, parce que affaire moom noo mën a xool, noo mën wala noo mën a def pour booy di mën a am ci luñ jàpp moo gën. Parce que tamit tey li Olof Njaay naan, Olof Njaay li mu naan, xaw ma wan ma nit ñi nappe moo gën a xam. Moom chaque jour nga may ma jën, moom nga wax ma nit ñi nappee moo gën a loolu la quoi. Parce que tey kii ñëw si yow chaque jour dina tàllal loxo sax, bu yàggee dina am kersa quoi. Mais tey boo ko wutalee buntu boo xam ne dina am dara, yaakaar naa mooy tax, yaakaar naa mooy tax. Mais loolu moom nañ ko noté, te après dinaa ci waxtaan ak gars yi, ñu taxaw ci quoi, lu mel noonu ñu taxaw ci xool ba nga xam ne mbër yi ku ci nekk di nga am ci loo jàpp, surtout instant période bi ñu toll nii nga xam ne lamb ji taxawee depuis 14 mars, 14 mars 2020, combat bi lu jëm Fourière ba tey lamb amul. Tey bu fekkente ni koo xam ne lamb kese kese la yaakaar, day metti. Te instant yi ñu ci koor gi nii, te bu ñu waree xamuñ ba xam lamb dina amaat wala déet, day metti, day metti trop.
Juste pour te dire que ne li tax ma ciy xuus mooy que ne xam nga tey promoteur yi seen jour combat ci biir ay jeunes ñoo fay nekk, mais ci biti mais ay gars la ñuy jël ñu ñëw sécuriser. Mais tey promoteur bu dëkk Kër Massar wala bu dëkk Pikine wala bu dëkk feneen, bu ah booy boo amee moom relation, mais mën nga ne sama waay, ah booy, sa jour combat tel, su ma sañoon nga ñëw liggéey ak suma agence, ngeen négocier. Yaa may dégg, fekk loolu jour bi booy dañuy dem sécuriser, ñu fay leen, ñu fay agence bi ci jour si. Bu combat bi jeexee, agence bi ñëw fay mbëri seen journée. Beneen idée la, xam nga lan moo tax may waxee foofu mooy booy yi am na ci ñoo xam ne dañoo naqaree nekk, dañoo am pensée boo xam ne mooy loolu, loo teg dañ naan ay gars yi dañoo bëgg a teg xel. Léegi nag foog nga teg loo xam ne dañuy gis njëriñ, mooy waral ñu am confiance.
Man chaque jour loolu lay wax gars yi sax, chaque jour. Man moom ba ne ko su ma duggee di vocal ci groupe bi sax, li may wax loolu la mooy nañ fexe ba mbër yi gis ci seen bopp. Parce que tamit comme ñoom ñoo ko tax a jóg, maanaam revenant bu mu mënti am rek, ñoom ñoo ci war a jariñu quoi. Ñoom ñoo ko tax a jóg, maanaam ñun waruñu ci am lenn lu dul mbër yi gis ci seen bopp rek, remercier ñu, suñu xol set, lu dul loolu soxlawuñ ci dara.
Léegi nag la première chose bi ma lay interdire, yow trésorier, mooy bor. Bor moom bu mu ci dugg, maanaam yow bul leble, bul am. Déjà am na ku ma expliqué ne ma pourquoi pas ñu investir ci benn, maanaam ñu jël benn fonds jox ko benn mbër mu ubbi ci business di ci liggéey. Loolu erreur la. Yaa may dégg, yow sa wàllu bopp, mbër am combat ñëw ne la ah ci caisse bi 100 % bi lebal ma ci temps, bu ma jotee sama reliquat fay la. Noonu Loolu moom man maa ko wax, man mbëri ñooy samay gain. Yéen seq nañ dara, mais mbëri ñooy samay doomu ndey, ñooy samay rak. Mais man maa la ne loolu bu ci dugg, parce que lay tas 100 % bi foofu lay jóge. Mbër am combat, ñëw ne la aal ma 100 000 wala aal ma 200 000 wala jox buñ ma avance wala lii wala lële, nga yëkkati jox ko. Après problème am ci wala mbër moomu ñëw na nga aal ko, beneen mbër day ñëw àbb. Léegi kii bëre 1 million 500 mille bu ñëwee àbb, kii bëre 100 000 francs bu ñëwee ne la aal ma, da nga koy aal. Léegi finalement kees gi dara du fa def. Yaa may dégg? Loolu du idée, mais li nga xam ne boo ko defee, gars yi danañ mën a liggéey ci seen doole, amaat ci dara. Man loolu laa lay conseillé. Mais juste ñu passé waat Demba, mbëru Kër Massar yi, new generation bi, parce que déjà am na ñu fi jot a jaar, continué wul. Am na ñu commencé ba tool ci benn niveau bu ñu commencé am yaakaar, mooy loolu. Mais instant bii may wax ak instant bii nii, dama la laaj nag, dama war a tontu. Yow, ñan nga gis ci booy yi, new generation yi, ñan nga gis ne war nañ mën a dem ba téye làmb ji? Parce que laaj ma la laaj léegi, dama la ne Kër Massar dafa nekk en retard par rapport ak yenn localités yi ci làmb ji. Pikine, boo comparé ak Kër Massar, Kër Massar dafa retard. Boo ko comparé ak Guédiawaye, boo ko comparé ak fu mel ni Parcelles, ainsi de suite. Damay dégg man la nag, yan espoir nga jàpp ne war nañ mën a téye làmb ji un jour? Nga am espoir yoo xam ne lim nga leen. Léegi damay dellu si waat ci kaawu Jokkel. Loo ma ci mën a wax?
Jokkel, waaw, Jokkel champion la. Jokkel moom wax dëgg ndaanaan la, xam nga. En plus grand bu cool la quoi, Baay Faal la, dafa oyof. Man loolu moo gën a tax ma ne ko te ndaanaanu bërekat la nag. Amaana peut-être des fois bëgg a bëre mooy tax muy jël yenn lamb yi nii. Parce que boo xoolee tey, pour man waru mën a jóge ci Tidiane Faye daan ko Tidiane Faye, te xam nga Tidiane Faye mooy doyen ay fëgg la, ay boy Maalo. Tidiane Faye li mu def ci lamb booy defuñu ko. Tidiane Faye gis na tàkkusaan moo Pape Mor Lo stade Demba Diop fii. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga jël ko daan ko. Mais maanaam gëj a bëre bi te lamb nekk passion. Xam nga suñu séeréer dañuy bëgg lamb, dañ koy nam. Moo waraloon tey mu wàcc jël fëgg la ñàkk, jóge fa ñëw jëlaat booy maanaam yëpp bëgg a bëre la. Jël ba lamb jooju bi mu taxee, ma ne combat bi may dégg dañ ma taxawul, parce que xam na ni lamb jooju su ne ma taxaw na, man damay tàkk ci ko, parce que du lamb boo xam waroon na ko bëre. Mais nag teewul dañ koy ñaanal rek, di ko wax ne tamit loolu noonu amaana lu waroon am la quoi, lu suñu borom tuddoon la mu waroon am. Di ko wan tamit na xam nga na takkaat affaire yi, entraîné waat, am na cër ci làmb ji quoi, parce que ndaanaan la, bërekat la, Jokkel bërekat la, macha Allah.
Loo mën a wax ci Drogba?
Drogba aussi dafa mat mbër, macha Allah. Drogba boo ko gisee doone ana mbër mi, macha Allah. Boo xoolee dafa am taxawaay. En plus nitu kàddu la quoi, man moo tax mu gën ma ne. Mais moom tamit dafa am retard parce que gëj a bëri bi la, gars yi dañ koy moytu. Bi mu bëree Mama yaa daan ko 2016 xaw ma, ba tey bëriwul. Wax nañ fi moom Tanor bu Diourbel, wax fi ay yeneen adversaire, mais ba tey dara mënu sotti.
Waaw, donc ba tey ci Kër Massar la ñuy descendre. Tey moom xam naa ne bu fekkoon que ni sax saison bi mi ngi déroulé sax, mën nañu wax ci yenn bagages yi, mais tey émission wu tey bi sama diggante ak dañ koy focaliser uniquement ci Kër Massar, wala boog li ci ëpp ci Kër Massar lañ koy focaliser. Nga am fi ay boy, ay espoir. Mën naa jël exemple ci quelques gars, mais je préfère ne pas, je préfère juste ñu wax ci l'essentiel quoi. Des fois da ngay gis boy yi am commencé jóg, bañ ne dem na, nga jékki-jékki mu mel ne kuy reculer, di reculer, di reculer. Te yow loolu am na ci ñoo xam ne jege nañ la. Des fois doo comprendre daal, benn instant tu comprends pas, wala boog xaw ma staff yi ñooy lésiner ci moyens yi pour teg leen ci condition yu baax, xaw ma nu mu demee noonu. Mais des fois da ngay gis Kër Massar booy bu jóg ma nga ne dem na. Yaa may dégg? Mën naa lim ay turam, mën naa la jox ku mel ne booy ñàgg. Yaa may dégg? Demoon na bañ ne waa ji dem na, mais instant bi dafa commencé waat ci baissé. Ama bu Malika jël na yoon bañ ne dem na, mu commencé mooy loolu. Booy ñaar bu Malika amoon na financé bu baax, dal ci ay colof colof, malgré le fait que ne dernier combat bi victoire la signé. Mais loolu yow ban explication nga ma ci mën a jox?
Waaw, non, loolu nag bari na lu muy am. Parce que boo xoolee comme ku mel ni Boy Niang, comme li nga wax rek, avant muy ñàkk làmbam bi, làmb spécial la ñu bëri, bis bu mag bi mu bëri gay naa ko boole ko mobiliser làmb jam fekk daan jël bu rëy. Comme li nga wax bañ ne waa ji mooy loolu, mu ñëw am combat bu baax.
Boy Niang.
Tapha Leer, waaw, Boy Niang, waaw. Mu ñëw jox ko Tapha Leer, mu waroon ñëw rek exploité ko dem yoonam. Gis nga mu ñëw, man xaw ma des fois lu muy nduroo am dem noonu. Gis nga ko ci lancé la nekkoon, tegale ay ndam, mooy loolu, dem ba ci biir affaire yi daal. Man moom affaire man comprendre ma, xaw ma.
Kon daal man li ma ci dal moo la ci dal.
Moo ma ci dal de, man xaw ma nu muy demee noonu. Mais des fois daal man xaw ma naagu la, xaw ma nu mu demee noonu, mais daal en tout cas war nañ góorgóorlu parce que am nañ place ci làmb ji quoi. Te làmb tamit combat maanaam boo jugee rek di nga dal, nga war a gën a fonk, parce que tey boo jugee fu mu la yóbbu rek Bi nga dal, fi mu lay yóbbuwaat moo gën a sori fuuf que bi nga jógee. Moo tax lamb boo jógee bi nga dal, li nga fonkoon bee ba am ci ndam, ba nga dal nga war a gën a fonk pour mën ci daan, pour mën a continuer sa yoon, pour affaire yi mën a
Léegi Demba, écurie Kër Massar mbooloo dañ la xëcc benn instant, féete woo la, def assemblée générale, jox la poste. Ban poste lañ la jox avant?
Waaw, Kër Massar foofu gars yi mën nañ dénk comme wàllu communication bi, en plus tamit ak démarche yenn combat yi quoi, démarche combat, surtout comme combat booy yi. Gars yi mën nañ ko dénk quoi, yooyu dañ ciy taxaw bu baax a baax pour booy di bëri.